Sunna su Muhammad nekk Europe di daan dooleem, ma war koo bégal nu man nu ma ko mën a bégalee rek dama koy bégal. Barki yonent Yàlla Muhammad, aw ma benn regret. Nu ma yaakaar ne nii laa mën a def pour bégal ko, dama ko koy bégalee. Lan mooy problème bi?
Affaire Yacine bi daa mel ni day gën di tourner de, dafa mel ni dafa tourner jëm ci ki nga xamante ne nii moom lañ wax ni moo tas li nga xam ne moo di vidéo yi, muy ki nga xam ne moo di faram bii nii tas li nga xam ne moo di vidéo yi. Yacine jëloon vidéo yi jiiñ ko ki nga xamante ne nii moo di jëkkëram bu njëkk ba. Cey lii, cey vidéo yi ci Sénégal. Kon daal duñ def lu dul digtal leen li ci ñi nga xam ne mooy jigéen ñu wax te ñëwaat di leen wax abonné, like tey partage. Ginnaaw
Ak sunna su Muhammad nekk Europe di daan dooleem, ma war koo bégal nu man nu ma ko mën a bégalee rek dama koy bégal. Barki yonent Yàlla Muhammad, aw ma benn regret. Nu ma yaakaar ne nii laa mën a def pour bégal ko, dama ko koy bégalee. Lan mooy problème bi? Lan mooy problème bi? Amul problème de. Gars yi ñoom ñoo indi fii di indil nit ñi ay détails. Kaka defal faram, moom ak faram ñoom la concerné. Faram bi moo gore bi, moom mi génne affaire bi. Te pourtant nit mën nga seq ak nit lu ne lu ne te du génn, yow doo ko wax, moom du ko wax. Mais jamono gi ñu nekk moo doy waar. Léegi ñu bon ñi ñooy ñëw di viser nit ñi, te pourtant ñoom setuñu de, mais ñoom ñooy ñëwaat di viser live Californie ba ña fa yéegoon dem di duul di teg yaakaar ne moo tax Fambo dama ko jëppi ba may commenter ak beneen compte bi sax tayuma ko. Dama ne ko ndax yow mii di wax, est-ce que set nga wax ji loolu lay jigéen lañ na xamante nañ suñu biir de. Nañu bàyyi dof dofulu bi, nañu bàyyi dof.
Loolu la de barki.
Salaamaaleykum.
Looloo
Salaamaaleykum.
Fatou, yow da ngay def écho de, demal WhatsApp nga ñëwaat.
Ah, xaaral ma dem WhatsApp.
Salaamaaleykum Mia.
Maa nar a wax sànq dafa def defoon écho.
Waaw Eva, waaw mayel Xaadim mu wax, après Eva nga ñëwaat. Xaadim ñëwaat.
D'accord, ok.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di ziar yéen ñi ci panel bi ñëpp. Gis ngeen Sénégal léegi bi maanaam moo yàqu. Yàqu gi mu yàqu mooy lan? Tey comme li ndaw si wax sànq rek, gis nga fii moom. Mooy lan? Que ce soit muy góor muy jigéen, kenn ku nekk am nga ay ayib yooyu nëbbal sa bopp. Heure bis bu génnee nag, ah nga am lu la metti, ñi la jege am lu la metti. Mais Yacine mii li mu def tey, bu fekkoon na Sénégal par exemple bu nekkoon 10 personnes, ah bu ko 10 yëpp deful tamit neuf yëpp ku nekk def nga ko. Que ce soit muy ci côté góor, que ce soit muy ci côté jigéen. Mais gis nga nit ki bu gis nga bu fekkee nit ki gis nga bu fekkee nit ki Yàlla da leen a boole ngeen di sëy, yaa ngi dégg, ngeen dem ba yàgg ngeen tàqalikoo, même xaw ma am nañ ay doom, mais xaw ma amuñu ay doom. Mais gis nga
sax kii faram moo ko def, même bu dee faram lii dafa rafet.
Non, mais dama ne la Même comme ci manti doon, comme ci manti doon, comme ci manti doon, ndax ñoom ñaar ñoom biñ koy def am na fu ñu kenn ku ci nekk am na fu ñu yeggoon.
même gën a bonati sax.
Te man vidéo yi jëlee man xool naa ko, ku góor ki tamit daan na bu boppam rek, mais ay bagages am mi ngi woon ci kii bi de. Te imagine toi moom it bu Yacine defoon la même chose, génne ko teg ko nii, moom léegi lan lay wax? Moom dafa jàpp ne moom da koo weer, mais moom weeru ko, boppam lay weer. Te nag nan xaar fii ak 2 mois 3 mois da koy gis. Gis nga nit ki da nga koy sàngal sutura. Man li may wax chaque jour rek, ñun Yàlla bëgg ñu ñoo sàngal sutura de, mais ñun doomu aadama ñoo bëggut a sàngal suñu bopp sutura. Ndax kenn ku nekk yaa ngi xool sa faiblesse su moroom, di ko ci jéem a xool noo koy blessé wala genre affaire yooyu. Am na yu bari yoo xam ne bi léegi day xew, mais daa mën naa ñàkk ci ay jullit. Ñun dañuy toog ba yàgg da yow li ngay gis sax Sénégal léegi, barki Alxuraan gi, ay réew yi nga nekk, réew tubaab yi doo ko ci gis. Mais Sénégal moom bi maanaam moom c'est foutu quoi, yàqu na. Man nag loolu rek laa ci amoon lu ma ci wax. Xama mooy loolu, Yacine dina am courage xam ne lii njëkkewu ko te du ko mujjee, balaa suba nga gisaat beneen bu génn. Mais ci ku mënti doon daal, bay boo ngay sóoraale bu baax li ngay def ak li ngay bàyyi.
Léegi ñu fàtte ko nekk ci leneen duñ ko tal sax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Sister, yow borom live bi, franchement live bu am fulla am fayda ngay def nii. Parce que vraiment adduna bi tey dafa doy waar. Dafa doy waar, nit ñi man dama xamatul ay mala lañu wala ay rab lañu wala ay lan lañu. Tu vois, kenn koo xamal nit te Yàlla dafa ne képp ku dencal nit ayibam, Yàlla ña yow mal xiyaam mu dencal la say ayib yu baree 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 bare. Te doomu aadama boo gis dafa am ay ayib, ku ne kenn matul. Yonent bi rek am ko daf ko sotal. Voilà, daf ko sotal, daf ko bëgg, def ko xaritam, moom rek la setal. Mais bépp beneen doomu aadama am na loo xamante ne bëggoo ku ko xam ci yow. Tu vois, jël nag yow li nga xam ci nit ki wala li nga xamul ci moom, indi ko ci mbedd mi teg ko fi.
Dama xamul ban intérêt la am ak ban njëriñ la lay amal. Man mënuma fexe ba comprendre loolu. Mënuma fexe wala nga gis nit ñëw def dara, ah, Yàlla suturaal ko, kenn yëgul, mu ñëw taxaw ci mbedd mi di ko bàkkoo. Ah, adduna bi dafa doy waar quoi. Parfois les êtres humains, man dama yaakaar ne nit ñi, mala yi sax ñoo ñu gën, mala yi sax ñoo ñu gën. Mais genre live yi vraiment de ko continuer quoi, de ko continuer parce que lu am fayda la, lu am fayda la. Peut-être Yàlla dina jaarale nit ñi di réfléchir, di moytu yenn yi quoi. Waaye ya parce que yenn yi sal soof na trop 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 trop, parce que kenn du gis mbalit, kenn du gis mbalit jël ko di ko dugal sa biir kër. Waaye ni nga bañee dugal mbalit sa biir kër nag, bul jël mbalit di ko dugal ci kër jàmbur. Voilà, ku nekk am na loo xamante ne buggoo kenn xamal la ko. Waaw, Yàlla rek ak yow yaa ko xam. Ah, Yàlla nañ Yàlla defal jàmm. En tout cas franchement kontaan naa ci sa live bi trop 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 trop. Yàlla nañ Yàlla may dégg te toppee ko quoi.
Macha allah, macha allah, merci waaye kontaan naa trop, macha allah. Eva, Eva ñëw.
Oui. Ok, na ngeen def? Non, désolé, sànq dama amoon écho. Bëggoon naa démb sax ma mu génnaat. Voilà, parce que dafa am lu ma metti trop trop ci affaire bi. Ah, tant que jigéen, donc maa ngi masawu Yacine. Franchement, lu ko dal dafa metti. Mënoon na dal à n'importe qui ak ku mu nekkoon en fait, tu vois. Genre yooyu noonu. Mais man damay indi rek damay dénonce xale góor yu nekk fii. Xale jigéen ñi nañu def très très attention parce que des fois ñu nekk Paris, ñun surtout ñoo xam ne dañoo nekk ci foyer yi et tout ça, dañuy amuñu benn responsabilité, dañuy nekk jël seen temps di ko passer ci Facebook, di demander ay kii, di gëmloo ay xale jigéen yoo xam ne lu amul en fait, tu vois. Parce que fii boo xoolee ñoom seen condition yu ñu nekkee fii sax mooy loolu noonu, da nga leen di picc, da nga leen di yërëm sax. Duma bëgg a dugg ci yenn détails yi, mais xale jigéen ñi rek laay wax nañ def très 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 attention ci Facebook, ci genre yooyu noonu. Man sax affaire bi daf ma metti, awma l'habitude di wax ci mbooloo nii, mais c'est juste ñu def attention ku ñu communiquer, ku ñuy waxal et tout ça. Fii ku nekk yaa ngi def, parce que xale yu góor yi dañoo, xale yu góor sénégalais dañoo am habitude, dañuy def ba pare defandoo ba pare rocceeku, boole ñeneen ñi, tu vois, boole ñeneen ñi, boole jigéen ku jigéen ki moo bon, fekk yéen ñoo ko defandoo. Da ngay gis fii xale góor yi dañ lay wax ne salaamaaleykum, maaleykum salaam, dañuy toog waxtaane ko ak seen copain yi, dañuy wax ne waaw, temps yi de man maa yor gel bi, temps yi de man maa koy kii, di répéter, di raconter di n'importe quoi. Moo tax man des fois sax ñoom buñ ma rombee, buñ ma gisee sax ñu ne ah ka Haalpulaar, genre yooyu noonu, damay aju, man duma leen faale parce que xam naa seen jikko, xam naa dañuy répéter, dañuy nekk di wax. Te fii Haalpulaar ñun ñëpp a xamante en fait, kii xam na kii, ñun ñëpp a bokk, ñun ñëpp a bokk. Donc des fois il faut ñu, Sénégal moom lu ndaw la, il faut que ñu xam ku ñuy fréquenter, genre yooyu noonu. Fii ku nekk mu ngi def, mais am na góor tamit ñu am sutura, ñu nekk kilifa, ñu nekk responsable, ñoo xam ne buñ ko sekk jigéen sax àdduna dina. Lu mu metti metti.
Moo tax bu ñi ngeen ñuy toog naan góor ñëpp a yem. Góor ñëpp yemuñu de. Man mosoo leen dégg ma wax ba ne góor ñëpp a yem.
Déedéet, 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 déedéet.
Déedéet. Am na góor ñu baax de.
Loolu moom waaw,
Lu baax lee ëpp sax, c'est que lu bon ñoom dañoo nekk mel ni benn pombiteer si kii si benn.
waaw, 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 waaw.
Ñu baax ñaa ngi fi ñu am solo.
Non, ñu baax yi boo moytul Mia, ñu baax yi ñoo ëpp sax, bilaay wallaay. C'est que jigéen moo war a utiliser xelam, nga xam koy fréquenter. Parce que man du ma toog ne wax ne man aw so man defuma, def naa, defaat, defaat, ma tey dama koy assumer, tu vois. Mais ñu ma ko defal, maa ngi sant Yàlla bu baax. Tey toog naa ba ma am sama borom kër, maa ngi toog di gérer di yooyu noonu. Mais loolu noonu, je pense que loolu du mus a génn wala du mus a kii. Xale bu jigéen laa, nit laa, damay def yëfu nit, du ma def yëfu mbaam, du ma def yëfu mala, damay def yëfu nit. Mais Yacine célibataire la, amul jëkkër, mais moo tey ne donc dafa tombé rek ku mbaamee, dafa tombé ku xaje, dafa tombé koo xam ne vraiment amul dignité, dafa tombé koo xam ne amul éducation aussi, tu vois, koo xam ne deful école, deful ba nekk ci village yu jógee ñi indi ko Paris, nga nekk ci foyer, nga yaakaar ne Yaa téegal gaynde bi, fekk téegaloo muus bi sax, tu vois. Koo xam ne ah voilà, du lépp la ñu bëgg a wax. Des fois damay bañ di dérailler, mais am na lu ma dafa am lu ma metti trop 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 si xale góor yoo xam ne du dunduloo jigéen yi lu nekk si ñoom et tout ça. Moom comme moom am na Yacine, moom dafa yaakaar ne moom jàppot la kii en fait, tu vois. Ja franchement, waaw, c'est compliqué, c'est compliqué.
Diktalee li nga xam ni moom la ci jigéen ñi wax muy lu doy waar ci affaire Yacine bi, mu nekk loo xamante ne ni gis nañ ni temps yi mi ngi wër li nga xam ne moo di réseaux sociaux yi, mu nekk loo xamante ne ni sénégalais yi ñu ngi ciy wax bu baax a baax, rawatina ki nga xamante ne ni moo di Yacine. Moom kenn déggagu ko moom depuis lors bi mu fi génnee audio boobu wax si ne même ket ki nga xam ne moo di ancien jëkkëram bi moo ko bugg a yàq. Mais après dafa mel ni kii di Kaliphone Sall indi na li nga xam ni mooy vérité bi, muy ki nga xam ne moom la Yacine doon defal appel vidéo yi, mu teg ko ci li nga xamante ni mooy internet bi, mu nekk lu ñaaw ni ni foo tourné ñi ngi koy taf di ko yàq loo mel ni xeme. Mu nekk loo xamante ni nii nag lu doy waar la, phénomène la boo xamante ni dafa xew. Nit ñi dañuy yor sa vidéo ngir rek ngir yàq la, wala di la wax ne la sa vidéo laa bëgg a gis, te dara lañ si jublu, ngir yàq la kese lañ si jublu. Jaral na leen sax jox la xaalis, waaye la xam nga rek jigéen ñi yaa ma gën a xam, fay leen ngir bëgg leen a yàq. Te loolu moo dal ki nga xamante ne nii moo di Yacine, parce que ki ko def lii yàq ko rek, kii moom mën naa rey ki nga xam ne moo di Yacine, parce que am na yoo xam ne képp ku ko mën a def ki nga xam ne nit la mooy yàq nga koy yàqet. Yenn genre vidéo yi génne ko nekk na lu doy waar ci Sénégal, te dafa mel nag day bëgg a bëri ci réew mi. Fan yi gis nañ ñi nga xamante ni ñu bëri ñoo xamante ni lu mel ni arrivé woon na lim ba tey ji image boobu dafa des ci ñoom. Mu nekk loo xamante ni nii nag dañ see war a gën a taxaw, war a cee gën a dox, def ci ay daan yu am solo. Dañuy wax ay viol, mais tamit lii moo raw li nga xam ne moo di viol, wala boog sax mën nañ leen a méngale, parce que tamit liñ teg ay daan ci viol war nañ ko mën a teg ci lii. Képp koo xam da nga jël ay vidéo yi jàmbur nga tas ko ci lu ko neexul, teg la daan ba ñëpp xam ne teg nañ la ko, loolu rek moo ko fi mën a jëlee. Waaye buñ dee def képp koo xam ne jël nga vidéo yi jàmbur nga tas ko, du mujj fenn. Tamit day nekk loo xamante ne nii sénégalais yi dañ koy gën di continuer def, te yaakaar naa mi ngi bugg a yàgg ci réew mi depuis bi nga xamee ne internet tas na ci suñu réew yi ba ndegeen. Loolu daa nekk loo xam ne phénomène la, daanaka doo toog un mois wala 2 mois boo xam ne cas bu graaw bu mel noonu du fi juddu, rawatina ñi nga xam nag dañuy siiw. Dafa mel ne seeni cas nag mooy gën a siiw, parce que ñoom xam nga rek fi leen li ñuy séentu, te dañuy bëgg di am ci ñoom ay information, moo xam bu baax ba moo xam bu bon ba. Bu bon bi nag bu ñëwee day gën a nekk loo xam ne ñu bëri dañ siy sawar, mooy ki ko bëgg ak ki ko bañ ak noonam ñëppay jóg taxaw di ci wax. Loola waral cas boobu du gaaw a fay, woote naa ki nga xamante ne ni kenn xamu ko, parce que bu dee lool rek chaque jour nga gis ci bu fiite, mais nit ki nga xamut neexul nga ciy wax wala mënoo cee wax ci moom dara. Mais ki nga xam ne moom même boo ko xamutit xam nga ko ci siiwaayam, di nga mën a sukkandiku ci siiwaayam boobu di ci wax lu la neex. Te loolu mooy dal ñi nga xamante ne nii moo xew fi ñu toll nii. Da ngay gis ñoo xamante ni dañuy taxaw di wax ay nit ci loo xamante ni ñun duñ si xam dara, mais dañuy continuer di ci wax. Kon di leen wax abonné leen tey, like tey partagé, di leen wax fii la lépp di leeree Chez Buzz.